Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayyiduna wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi nuy seetaan ci seen chaîne bi di Touba Ndiarème TV, amaat nañu mbégte bu baax di leen ziara te di leen delloo njukkal, tey jiital ci sunub siyaar Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalif général kullu murit, tey ñaan sunu borom Yàlla yàggal ko fi lool te mu wér. Yëkkati wàccuwaay jox ko njabootuk Cheikhul Xadim gépp fu ñu mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, di ko toog ci loxol Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom mi jotale mu séddaleel. Mbokk yi, noo ngi ci dëkk bu tedd, dëkku Cheikhul Xadim, dëkk bu taarixe ak yoonu murit. Sabab li mooy ku tedd ki Serigne Touba Xadim Rasoul 15 at la fi def ci dogalub Yàlla bi. Foofu nag bu ñu ko tuddee, xel yépp war a xam ne Njaareem la ñuy wax. Njaareem nag, bokk yi, tey li ñu fi indi mooy xam ngeen ne penc mii ñu taxaw di wax ak yéen mooy Touba Njaareem. Touba Njaareem nag bu ñu ko waxee, xel yépp dem ci askanu séeréer, dem ci séeréelu siin, dem ci séeréelu mbayaar, dem ci kullu foo xamante ni bi rek ab séeréer la nga fa, ndax penc mi xamee nañ leen ko. Nu fi liggéeyal nag Cheikhul Khadim liggéey bu rëy boo xam ni ci seen jëmm yi la ko Yàlla jaaraleel ak seen maam ya ñi fi des di ko wattu ba dara yàquwul. Ba tey bu ñu nee jàngi séeréer yi, xel yépp dem Touba Njaareem. Loolu nag moo fi indi seen chaîne bii di Touba Ndiarème TV, ñu fas yéene ànd ak yéen màggal gi, ndeem ànd na ak dogalu borom. Programme bi spécial danañ ko ànd ak yéen, dinañu wane mag ñi nga xamante ne bi ñoo nekk daare kaamil te fas yéene ànd ak yéen jàngal leen alquranul karim. Bu nu ci jógee itam danañu wane lépp loo xamante ne bi ay xeetu bernde la yu fi ñëw te ñu koy wattu di ko toppatoo ngir mboolem kilifa yi fi war a ñëw. Bu nu ci jógee itam dinañ ànd ak yéen cérémonie officielle bi, ndeem ànd na ak dogalu borom bi. Waaye ziyaar yi daayira yi itam danañ ko ànd ak yéen. Waaye li nga xamante ne bii nag mooy guddi gi itam danañ ko ànd ak yéen, muy Serigne Cheikh Diop Mbaye. Kon mbokk yi, programme baa gi noonu, bu ngeen ko toppee rek incha allahu rabbi lépp danañ leer fii ci seen chaîne Touba Ndiarème TV. Ma féete ci caméra bi nag ak sama rak Serigne Badara Gàkku, ñu ànd liggéey boobu, ñuy ñaan Yàlla defal ñu ci jàmm. Jërë ngeen jëf, ba ci kanam.
لكم رمت من ربي سلام مع الآل والأصحاب يا خير مرسل برب الذي راد الهداية سكوري بعد الهام بدون تسلسل قد انصرفت عاجي إلى وإني له عبد ولي كلامي عليها دين فراخي بلا لقيا قراءة كنزي قراءة كنزي عليت بها كون.
Waa kay, kon mbokk yi nga xayante ñu ànd ak noonu si màggalu Touba Ndiarème di 12 mars, di bés bi nga xamante ne moom la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Khadim Rasoul Joxoon séeréeri mbayaar yi ñu koy màggal, muy bésub ràmmu masiri ila Jurbel la dal sachin law ayanu sorra ma fi chéri ma ramu. Loolee moo tax nag ñu daje fii tey ngir gën a dundal waxi Cheikhul Khadim, fa cheyru mawtun ala man naso wa azan. Waaye nag li nu may lii tey mooy wa innahu li ibqa wa ikram, desuk Cheikhul Khadim ak saxuk Cheikhul Khadim moo nu may tey ñuy màggal. Waaye nag ñu amoon ndigal ci Sëriñ Mbay Soox, Sëriñ Mbay Coox, kenn ku ne xam ko, di taalib Sëriñ Modou Lamine Diop Dagana, di murid saadix, waxoon ne moom yéeneem mooy waa daara Alquran, Alquran gi ñu fiy jàng bu ko mënoon na doon waa daaray kaamil ñi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo leen tànn, te tànnuk Sëriñ Tuubaa moo gën tànnuk keneen, ndax xam-xamam jote na fu kenn xamewut. Loolaa taxoon tey jii Sëriñ Bassirou Diouf mi nga xam ne mooy président bi, di jëwriñu liggéey bi, ànd ak kilifa yu baax yi, ñu delluwaatoon daaray kaamil ngir dundal waxi Sëriñ Mbay Coox googee en 1978 ba tey jii nii 2022. Loolay at la, waaye teewut la Baye Mbay Coox waxoon fas na yéene di ci dund saayir ak baatin. Kon dañuy jébbal ki nga xamante ne moo yor jukki bi, ñu xatmu àdduna wërngal képp ànd ak noonu ci bésub Cheikhul Khadim Xaadimu Rasul bi Cheikh Abdoul Ahad waxoon ne xaraatuhu wa xabiltuhu wa radituhu Abdoul Ahad Mbacké fii Touba. Kon jërë ngeen jëf, kon ñu àndandoo ak Sëriñ Xaadim Lo.
الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. بسره والتين سورة العلق، صل على فاتح ما خلق سيدنا محمد وسلم وعلى آله وصحبه وسلم. أهو يا رب صل أبدا وسلم على سبق بدا سيدنا محمد والآل وصحبه وعلى مال بسورة خلق واقل بينا صل الله بينا سيدنا محمد والآل وصحبه وعلى مال يا مالك الملك باقي وصلى صل على من خير النسل بلا تسن ولا جون ولا سنون خير تقول سيدنا محمد والآل وصحبه والمال يا رب ذا الجلال والإكرام صل بسم وسلام على النبي صلى الله عليه وسلم والآل وصحبه وسلم مدى بالهاديات وباقي الخير السلام على سيدنا محمد يا منصر والآل وصحبه أنصر وجامع يا غني أنت المغني صل بتسليم على المستغني بك بآله وصحبه الكرام وقلوب الناس لا خير مرأة وبتكسر آخر أهل سلام على من جئت لي بالنصر بي من خير آفات ولا قدر وسلم علي مجد قدر بآله وصحبه يا مانع يا خير من أرضى ابن ثانه يا من له فاهل من الضر وقد كفيت نصر وخير صل بلسان أقوم موسى يا من كفانيها ورسول موسى على نبي محمد والآل وصحبه والمال يا من نور بلا أفول صل باسم أخي على نبي ورسول أحمد والآل وصحبه أحمد باقي ما أنت بقدرة من سورة على قدرة سيدنا محمد وسلم والآل وصحبه كل سلم من كل ما يسوء الرحمن يا أنت البر يا نور يا نافع أنت الهادي يا منهي من قبل تاج هادي صل بتسليم على خير ولا ولا كل نبي ولا في كل سير نفع من هداك وكفرها يا رب يا ربنا بسورة ما هوني وجني خير در ما هوني يا ربنا هب لي بأخ الكوثر جمنهيات وجوري كسر يا ربنا وجني خير كافر بلا مزد بأخ الكافر وارث يا بدو أنت الباقي لك رسول الباقي صل بتسليم على سيدنا محمد أبينا مرسلنا وآله وصحبه سانس من خيرات من خير رسول وجد بي سانس من خيرات جميعها يا من خير مراتي بسورة نصر وتبرك فأمن سار وكفى إلى سواني من أخلاق تجدي إلى جنان من أخلاق رسول يا صبور صل بسلام على صفا بأسن كلام سيدنا محمد والآل وصحبه والمال وتكفنا بأخ سورة الفلق وسورة الناس أسايا من خلق وتلو صلى عليه بالسلام في آله وصحبه باقي السلام بكل أرف من بسار نور في أحد جنة تجري من تحتها كل كان barke Borom Tuubaa.
Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana hudal bada. Alhamdulillahi allazi yusalli ala nabihi almuntaqa musalli. Alhamdulillahi alkarimi silminan ala istixaali bi furudin wa sunan. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen waa Touba Njaareem, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara te di leen baalu àq te di leen baal àq, di ñaan sunu Borom Cheikh Mouhamadou Mountakha yàgg fi lool te ànd ko wér ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Di ñaanal Sëriñ Basiiru mi nga xam ni moom la Yàlla dogal mu jiite, saa Borom dëpp ko kàttan te gën koo yàggal seen kanam. Di yëkkati siyaar bi ak nuyoo bi lépp nag di ko teg ci loxol sunu wëllëre Sëriñ Moodu boobu Nuuru Daarayni moom Borom Daaru Muxti moom Sëriñ Tuubaa, mu jàlleel nu ko ci ñëpp. Di siyaare Sëriñ Moustapha Diop Tafsir nga xam ne moom kenn la ci nun, di sunu lépp. Maa ngi moom daanaka mën na noo wax ni sax duñ jenn, duñ ñaari jëmm, jenn lan. Sama digganteeg moom di lu yàgg lool, loo xam ne wax dëgg Yàlla gëm naa ni lam ci def ma di ko seereel jullit yi ngir ñu dimbali ma ci ñaan, yaakaar naa ni dootuma ko mënatee fay. Ndax doom ji mu njëkk am tudde ko sëriñ bi, keroog ba mu ganee jamono mu tudde ko sëriñ bi dama ko jébbaloon. Bi ñu dajee léegi mi ngi naan ma fam nekk yow la fa nekkal, soo demoon ni na bàyyi rek mu bàyyi. Muy cër bu rëy, may ñaan ngeen ñaanal ma ko ba doom joojee gudd fan te jub, ndax ndaw lu mën di am ak juba ci gën, kon nan ko ñaanal mu gudd fan te jub ci barkeb Sëñ Tuubaa. Di ñaanal Sëñ Musaa it saa Borom yàggal ko fi, niseeram ci lislaam ak niseeram ci yoonu Sëñ Tuubaa ak niseeram ci pénc mii ak niseeram ci biir kër Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ak niseeram ci lu baax lépp, Yàlla na ko yeggale.
Te Yàlla bu mu amum ndog ci barkeb Sëñ Tuubaa. Ñu ngi ci am xel mu dal ak rafet njort bu baax nag. Di leen jottali kàddu yoo xam ne mi ngi bàyyikoo ci Baye Souley Gaye, jaar ci Sëñ Xaadim Lo, wàcc si ci ndongalu xeebu lii. Kàddu yi nag lépp day dellu ci sant Sëñ Tuubaa rek, ci ni ko Sëñ Moodu boobu waxee. Ndax wax naa ni ñëpp a war a sant, waaye yéen askanu séeréer yéen a ci raw, ndax daa am fu leen sëriñ bi fekkoon. Kee moo reyub noonam Abu Jahlin Badar, kii moo tuubal noonam te bocciwul gobar. Yonente bi daa xare, daa xare rey. Sëñ Tuubaa dikk tuubloo séeréer si te reyu leen moom. Da leen a war nu teg seen bët, te fekk ñu xamoon dara nag. Ndax yaakaar naa da ngeen joxar bi di wax Yàlla tawal mu taw ak toll fii léegi dem Ndakaaru taxañ suuf seeg lépp, fekkoon ne ñu di ko def. Waaye sëriñ bi moom soxlawul yëfi genn, waaye bu dikkee la nga yor boo ko jiboo da koy defar delloo la ko. Noonu la sëñ bi def ak yéen séeréer si, moo tax ñëpp war a sant, waaye yéen a ci raw. Waaw, loolu moo law ba nëgëni. Waaw, mbaax gi Sëñ Tuubaa def ci yéen askanu séeréer mooy law ba nëgëni. Ndax séeréer daa amul caaxaan, du jàppantu. Séeréer day dugg rek wala mu génn. Lépp lu mu xas ba di ko def da koy def. Bu xasee ba bàyyi day bàyyi, waaye du nekk ci diggante bi di def nii dem ak dikk, du seen cosaan moom. Waaw, moo tax bi Sëñ Tuubaa dikkee ba nemmi ko Sëñ Tuubaa ba xam sëñ bi dañ ne bañaax benn yoon rek delluwaatun. War na séeréer soo xam ne tool bañ gàddaayee seeni kër delluwaatun. Waaw, ku ñu wax Sëñ Daawuda Fay, muy taalib Sëñ Ablaay Fall Ndar, keroog bi Sëñ Fallu di liggéeylu jumaa ji te wax Sëñ Ablaay ni ko wutal donga boo xam ne mooy dem ndokk wattu matériel ba. Sëñ Ablaay toog xalaat xalaat am xelam dem ci Sëñ Daawuda Fay, muy ab séeréer bu dëkkoon Làmbaay. Sëñ Ablaay nee na bi may dem fekk naa mujj fukki barigoy kemb ak ñaar ci kaw suuf. Sëñ Ablaay yegg si gaare otoom, gaare camion bi, ni ko ndigal daa jot de, te Faal ngay wuyoo. Ndigal li mooy ku dem ndokk wattu matériel ba laa bëgg, te fekk jumaa ji noppi doo dellusi. Loolu nag tas sa kër rek la. Baye Daawuda Juuf daa génn taal kër gi ba noppi, daa kos almet sànni ci mu tàkk ba kër gi jeex, jiw weeg yëpp, mu ni waa kër gi léegi nag man maa ngi dem, ku ma mën a topp baax na, ku ma topput yaa xam, waaye sëñ moom wana man moom kër gi duma ko fi bàyyi. Li ma soxoon ci suuf si nag ku mën a jël baax na, waaye ndigal dab na ma. Loolu mooy séeréer, ñoom duñ jàppantoo ko bàyyentu. Buñ xasee bay gëm dañuy gëm, buñ gëmul ñu baax. Moo tax lañ nekkoon dañ koo mënoon, waaye bi sëñ bi dikkee daa gën a loola delloo leen ko. Baaxuk Sëñ Tuubaa nag moo toll noonu, moo tax man leen lépp ci sant Sëñ Tuubaa lay dellusiwaat. Kon ñëpp war a sant, waaye yéen a ci raw. Loolu mooy tàmbali bi. La ca des mooy ni ko Sëñ Moodu boobu waxee, muy alxuraan yëpp baax, ndax alxuraan suñ boroom moo ko wax, inna nahnu nazalna zikra waaye wa inna lahu la xaafisuna. Nun Yàlla noo ko wax, noo ko wàcc, kenn sañu cee yokk ak alif mbaa nga wàññi ko ci. Boo fekkoon ak xaaloo nga bind xaala, boo demee ci mkaang mu la du xaaloo, du xaala, xaaloo la. Da koy daal di dindi, ndax sañuñ koo yokk. Du wax joo xam dañoo dem ba caag ñu di ko fabriqué wala ñu di ko yokk, déedéet. Yàlla moo ko wax, wàcceel ko waxam ci, jaar ko ci yonente bi, mu wàcc ba nëgëni. Yépp a baax, fu ñu ko jàngee baax na. Waaye Sëñ Tuubaa dafa wax ne Yàlla mi moomoon alxuraan moo ma may alxuraan. Malakanil qur'aana tamlikan yadum wa maliki jaxalani lahul xadim. Alal ji nag bi ko boroom alal ji mayee moom sàmm da ko ciy war. Ndax buñ la xasee may alal, magasin buñ la ko mayoon ni la yaa moom magasin bi, na ngay def ba magasin bu tono bi wala mu bénéfice, loolu sa mbirum bopp la. Wala mu daanu, su daanoo yow la, su yokkoo yow la, waaye nag yow may nañ la magasin bi. Sëñ Tuubaa nag Yàlla na ni ko man maa waxoon alxuraan wàcce ko yonente bi, may naa la ko. Sëñ bi ni gannaaw man lañ ko may nag naa ko sàmm. Sàmm googu nag mooy tege ci loxo, mu di ko dénkaane, di ko dénkaane ba daaray kaamil yi taxaw. Daaray kaamil yi am ñaari sabab, muy sababu sàmm alxuraan ak sababu nattu bu Yàlla jëme woon, yëkkati woon, jëme ko ci mbindeef yi, te bu wàccoon àddina tukki, ñëpp faatoondoo. Sëñ Tuubaa ni saa borom teg ma ko. Mu ne ko mën naa la koo teg waaye cib sart. Mu ne ko luy sart? Mu ne ko ba ma nee waxtu alxuraan mu ne nga boole ko, waxtu julli wu ne nga boole ko kaamil bu alxuraan. Sëñ bi nangu loola. Mooy saabus bis bu set ñu jàng juróomi kaamil. Loolu mooy saabus daaray kaamil ji 1913 ba nëgëni, mosuñ ko faa jëlal, bis bu set danañ jàng juróomi kaamil. Muy taw, muy naaj, muy lépp moom fokk ñu jàng kaamil. Kon loola mooy alxuraan ji nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa téye di ko sàmme alxuraan. Ndax alxuraan alali sëñ bi la, mu di ko sàmm. Kitaabuka diini wa huwa xilli wa munisi, haddaani bihil haadi wa nafsi bihi shakka. Kitaabun karimun min karimin mukarramin kufiitu bihil ahda wa sama sirka. Yaa kitaabal karimu anta habibi wa xalili xam kon. Kon Sëñ Tuubaa alxuraan rek la fonk. Di ko teg ci lal, di ko pomp ngir sàmme ko alxuraan. Sàmm gi yàgg lool ba ci sababu saaxir bi. Jamono yi nga xam ne ku bindub kaamil lu mu rafet rafet 3 dërëm lañ koy jënde, booba ku bindub kaamil it ko Sëñ Tuubaa dana la jox 300 dërëm yi ngurdu. Nga xam ne nit ñi jënde ñett, moom muy wecc ko 300. Wax nañ ni jamono yi sëñ bi génn lu mat 80,000 ci xaalis yónnee ko Maroc ngir jënd ay kaamil yi mool ca jamono yi Sëñ Tuubaa, nga xam ne booba ay milliards la léegi. Gànnaar di bind di ko yët, Saalum di bind di ko yët, Mbaakol di bind di ko yët, muy jënd ay mool di ca rax. Te moom boo féetewoo di ko bindal, day féetewoo di la dundal, soo koy bayal di ko bindal nag mu sàkk ñuy bay di la jox. Loolu mooy sëñ bi di sàmm alxuraan ba nëgëni. Kon Alhamdulilah, ki ñu ci dugalaat muy Cheikh Abdoul Ahad, nga xam ni moo leen joxoon ndigal lii. Baye Souley moo ni ma Sëñ Abdou Lahad 1969 moo ni ko boo demee neel sa baay Aliou Gadiaga seen kaamilub suba bu takkusaan maa koy tijji, muy daaray kaamil yi Njaaréem ji, bu kenn tijji kaamil bi te ñëwuma. Bi ñu jàngee takkusaan toog di ko xaar ba mu xaw a yàgg mu door rek ñu egsee mu leen damaa jaaroon kër Sëñ Ablaye, kër Sëñ Ablaye Fall Ndar, moo tax ma xaw a yeex. Waaye cib tënk rek bi ñu jàngee kaamil bi ba noppi da leen a wax ni leen fu ne dégg ngeen ma fa te ñëwuma fii, waaye fii moom waaru biir la du booy, maay ñëwal sama bopp. Moo taxoon ma ne naa ñëw. Fekk mu yegsee daal bunt bu ñuy jàng, ndax 1926 Sëñ Tuubaa daa dem kër Sëñ Madiamba Sylla, maami Sëñ Musaa mii, jël Taysirul Asir def ko yallaahu yaa man laa ilaaha xayruhu salli wa salliman yaa musawiru wa salli yaa raafihu wa salli yaa xasibu wa salli yaa muhyi bi sharhi, muy juróom benn bunt. Ni ko ma jëm ba saa borom dama mayoon alxuraan, waaye damay bëgg a tukki, bëgg la koo dénk. Xatmu bu ne jox naa leen ko, waaye bii ngeen di jàng ba keroog ngeen may fekk fa ma nekk. Waaw, bi Sëñ Abdou Lahad yegsee daal ni nu ñuy def, Baye Souley ni ko salli wa salliman yaa musawiru la ñuy jàng. Sëñ Abdou Lahad jàngal ko boppam, daal di jël ab jukki jàng ba jàng ba jukki bi jeex, mu laaj ko nu ñuy defaat. Baye Souley ni ko bunt bi ngay jàngaat ñaari yoon. Sëñ bi jàngaat bunt bi ñaari yoon, jàngaat ab jukki, ni ko nu ñuy def, mu ni ko bunt bi ngay jàngaat benn yoon, mu jàngaat ko benn, tëj kaamil bi, daal lamposam génne 45,000 teg ca jamono yi Sëñ Abdou Lahad. Daal ne fu ne dégg ngeen ma fa, ñëwuma fii de, waaye fii waaru biir la du booy, maa fiy ñëwal sama bopp, du ma fi yónni woon. Daal dama bëgg a waxtaan, waxtaan bi ñett kepp la: bopp, ndigg, ay tànk. Daal ni bopp bi mooy yéen mag ñii fi Sëñ Tuubaa bàyyiloon, digal la liggéey, digal leen liggéeyam bii, yéen yoonu Abdou Lahad nekkut ci yéen. Sëñ Tuubaa la mu leen digaloon dégg ngeen ko, bu ngeen ca nekkee yéen a xam, bu ngeen ca nekkut yéen a xam, loolu seen diggante ak Sëñ Tuubaa, loolu yoonu Abdou Lahad moom nekku ci. Daal ndigg la mooy ñooñu am na fi ñu fi jóge wàcc fi seeni doom. Doom yi la ma leen dénk mooy la seen baay jàppoon danañ ko fonk te dara bañ a dox seen diggante ak loola. Daal ña ca des mooy tànk yi, am na ñoo xam ne Sëñ Tuubaa tànn leen woon, seeni waajur bokkuñ ci woon, waaye dañ leen a xool ñuy ay gone, seen loxo set ñu boole leen. Ñooñu la ma leen digal mooy gone daal bu fekkee mag ñi di course mu ni di daw ba tisbaar mu jóg bëgg a dabe, su sampee aw xinam bëgg a dab mag ñooñee xëyoon, bu taxawee du dabe, bu attandikoo du dabe, day sampu xinam te bañ a taxaw. Daal ni wasalaam. Daal lamposam génn 45,000. Daal du ma leen wax ni leen de weer wu ne dana leen jox nanga, waaye li fekk maa fi nekkal Sëñ Tuubaa loo xam danaa ko bokk ak yéen. Su ma yeggee Tuubaa danaa leen yónnee 200 bari koy bépp. Kon loola bu yegg siwaatee ba Sëñ Abdou Lahad digalaat leen lii ngeen amaan ximete ci waa Daaray Kaamil, kon waxi Sëñ Abdou Lahad jooju day wëlbatiku tàbbiwaat ci lii. Kon lépp li ma la wax lépp ak cant Sëñ Tuubaa rek la, amu ci lu génn sëriñ bi fi mu toll. Bis beeg mbootum bis beeg Sëñ Basiiru mi ko jiiteeg Sëñ Muntaxaa mi fi toog, lépp dara génn ci sëriñ bi. Kon alhamdulilah, ndax képp kuy dàkk sëñ bi doon nga bëgg a jam, te rafet nañ njort ci ni jam ngeen sëriñ bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.